Bismillahi rahmaani rahim. Wasalaatu wasalaam ala rasulillah wa radiyallahu an cheikhna Ahmadul Xadim. Kon ñu ñëw yéen ci alquranu karim ci boppam, ñu def ab tamhid tuuti ci alquran ngir ñu gën a mën a xam ni sëriñ bi lim am munu ko woon a ñàkk a bañ a am ngir fi mu teg alquran la, ndax dayoo alquran. Alquranu karim sun borom mi ngi ko wàccee ci guddi Laylatul Qadr. Wax nañ ne lépp la wàcceendoo ci lawhul mahfuz, lépp nga xam ne Seydina Jibril alayhi salaatu wasalaam moo ko doon wàccee nag ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci par ayaat yooyu mu doon wàccee, par suura yi muy wàccee, waaye lépp moom mi ngi wàccandoo ci guddi Laylatul Qadr. Boo demee ca tafsiru Nasfi, Abu Barakat Abdullah Ibnu Ahmad Ibnu Muhammad an Nasfi, loolu la wax, loolu la wax. Seydina Jibril alayhi salaam wàccee ko ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam lu tollook 23 at. Waaye ci tënk rek, xam ngeen ne bi yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam bi mu fiy jógee, alquran ji lépp wàcc na, waaye taxawul woon ñu dajale ko nag comme nii mu doon kaamil nga xam ne boo ko soxlaa rek da ngay jaw ñu cay jawale. Waaye ñu ngi ko njëkk a dajalee moom alquran ci xilaaf ak Seydina Abubakar Sadiq radiyallahu anhu, ci bi ko Seydina Omar waxee ak saxaaba yu bari, ngir ñu ko mokkaloon bariwun woon te ñi ngi doon faatu ci xare yi, ñi ngi doon faatu ci xare yi, ndax Seydina Abubakar ginnaaw yonent bi def na fa ay xare, waaw, bokk na ci xurubu ridda ak ñi lànkoon a joxe asaka, ñu ñëpp def na ci xare yooyu ba am ñu ci faatu nag ñoo xam dañoo ay xaafis la noonu. Ci leen ko wax loolu nga xam ne njëlbeen gi sax gàntaloon na, waaye bi mu xoolee xam ne lii la donte biddaa la, waaye biddaa xasana la, mu dajale ko. Waaye ginnaaw bu mu fi jógee nag, Seydina Omar ne fi wéyal kaamil boobu, waaye mu am ay wuute nag yi am yenn gox yu ci gox yi lislaam yi ñoo xam ne nañ ñuy jànge duñu bokk ak ñeneen ñi nañuy jànge ab aaya wala baat. Ndax boo demee ci suratu Jumaa, fa isa xudiyat salaatu fantashiru, nga moo nekk ci kaamil bi fi mu toll, am nañu ko daan jànge, gox yu ko daan jànge famdu, fa isa xudiyat salaatu famdu, donte maanaa yi benn la, bu ngeen paree ci julli na mën ngeen a wisaaroo wuti wërsëg, maanaam mën ngeen a tasaaroo suuf si wuti wërsëg, mën ngeen a wéy daal. Ñee firee ko famdu, mën ngeen a wéy, waaw, famdu fil ard. Wuute yooyu nag bari ci kaamil lool, ci la ko xilaafa Seydina Usmaan radiyallahu taala anhu dajalewaat nag, mooy kaamil bii ñu yor fi mu toll. Ci xilaaf ak Seydina Usmaan ci lañ ko dajale, muy kaamil bii ñu yor ba nëgë ni. Waaye maska yi nga xam ne ak tomb yi nga ne moo tee ñi xajam, mooy làkkat yi di ko yàq. Bu ne làkkat yi nag ñun ku dut arab rek xajam nga, bu ci tomb yooyu nekkul ak maska yi, mën naa buñ koy jàng danañ ko yàq. Loolu buur bu ñuy Abdul Malik bun Marwan, bokk ci Bani Marwan, moo ko sos, digaloon ko ku ñuy wax Xajaaj. Ndeke noonu xisib yi ak xusur yeeg xumus yi, xumus ak xusur ñiy bind kaamil ba ñiy beq xam nañ ko, daara yi xam nañ ko, ak bindi loxo yi, bind loxo da nga ko ci gis ci aaya yi lay ne. Ñooñu xusur yeeg ama xumus yooyu ak xisib yi, buur bu ñuy wax Amir bu ñuy wax Maamun laay wax, bokk ci Bani Abbas, dawlatul Abbasiya, moo ko ci sos, moo ko ci def. Te yooyu yëpp boo koy xool nag lu ci am njariñ la. Suñ borom digle fonkum fonk Alxuraan tax mu ne fu ñu koy jànge na ngeen diglu te noppi. Mu wax ni kayit bii di Alxuraan ji maa ko wat, maa ko wàccee te maa koy wat. Nga xam ne képp ku jugoon sax bëgg koo faagaagal, yow yaa fiy jógee, waaye Alxuraan moom mënoo ci moom dara, kenn mënu cee yokk virgule, kenn mënu ko cee wàññi tam nag. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax, mu tedd ngay alquraanu karim. Inna nahnu nazzalna zikr wa inna lahu la xaafisun, ca suuratul Hijr.
Kon muy lu diis itam, sun borom wax yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallama, wàcce naa ci yow wax ju diis, inna sanulqi alayka qawlan saqilan. Muy wax ju diis, ndax wax joo xam ne sun borom nee na bu ma ko wàccee woon ci montagne yi, montagne yi day moñaxoo. Law anzalna haza alquran ala jabalin la raaytuhu xaashi'an mutasaddian min xashyatillah. Dañuy moñaxoo ngir ragal Yàlla, waaw, ngir ragal Yàlla moom montagne yi. Muy loo xam ne képp ku ci jàpp moom alquran, sun borom du sànk mukk yool bam lay yoolal. Wallazina yumassikuuna bilkitaabi wa aqamu salat inna la nudiu ajra al muslihin, te suratul Araf. Sun borom tabaraka wa taala wax ñi jàpp ci alquran, ci téere bu tedd bii, ak di julli, ñooñu day am nañ yool bu rëy, ñooñu dañuy yéwénal lañu. Te nag fayug ñi yéwénal moom duma ko sànk man, waaw. Waaye képp ku ko dëdd moom alquran, sun borom dana la lëkkaleeg seytaane joo xam ne booy dox mu ànd ak yow, booy tëdd mu ànd ak yow, loo def mu ànd ko yow, doo mën a def lenn lu baax daanaka, wala jëf joo jëf bu nuroo lu baax it day yàqu. Wa man ya'zu an zikri Rahman nuqayyid lahu shaytanan fa huwa lahu qarinun. Seytaane joo xam ne mooy lëkkaloog yow rek, waaw, dëdd loola yoonu Yàlla. Wa innahum la yasudduuna an sabili wa hum yaxsibuun annahum muhtadun. Bu ko dee nga yaakaar yaa ngi ci yoon, fekk néewoo ci dara, ndax wan gi nga wan alxuraan ginnaaw a tax. Waaw. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sun borom day am nag waa kër ci waa suuf, am nay ñooñ daal ci waa suuf. Saxaaba yi laaj ko ridwanullahi alayhim, ñan ñooy waa kër Yàlla ci nit ñi? Ñu ne ko ñoom ñooy waa alquran, ñooy waa kër sunu borom tabaraka wa taala, te ñoo jagoo sax moom, ñoo jagoo doon waa kër sunu borom tabaraka wa taala. Nasa imaamu Nasaayi moo solo hadis boobu radiyallahu taala anhu. Inna lillahi ahlina min annas, qaalu man hum ya rasulallah? Qaala ahlul quran hum ahlullah wa xaasatahu. Rawahu Nasaayi. Sallallahu alayhi wa sallam wax ñu bàyyee naa leen loo xam ne bu ngeen ko jàppee du ngeen réer te kenn du leen réer. Taraktum ma it tamassaktum lan tadillu wa lan tudallu, kitab Allahi wa sunnati nabi alayhi salatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne inna allazi laysa fi jawfihi shay'un min alquran kal baytil xarib. Koo xam ne sa dënn bi alquran néew ci dara, ci alquran néew ci dara, jàngu alquran dara ci néew ci, nee na dënn boobee de moom néeg bu ràpp ñooyam, néeg bu ràpp nag waliyaasu billah. Kon loolu ñu bàyyi ci xel, jullit bu ci ne da ko war a xam te fonk ko. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallama wax ne ki gën ci yéen, tedd ngay alquran tax na ba sax faf ki gën ci nit ñi mooy ki jàng alquran ba noppi di ko jàngalewaat, kooku mooy ki gënal Yàlla ci nit ñi. Ci hadis boobu Buxaari yi na ko xayrukum man taalama alquran wa allamu, rawahu Buxaari radiyallahu anhu. Kon tedd ngay alquran dem na ba ci ëllëg yawmal qiyaam day ramm mboolem ñi jublu woon alquranu karim. Iqra'u alquran fa innahu yaati yawmal qiyamati shafi'an li ashaabihi. Moom itam imam Muslim radiyallahu anhu moo ko solo. Alquran yonent bi nee na alayhi salaam, jàng leen ko ndax bu ëllëgee day woo ñi ko safoo woon daan ko jàng, yittewoo woon ko, di leen ramm. Kon loolu kon lu mata sonne la, lu mata sonne la. Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax ne képp ku jàng wenn araf ci alquran karim, def nga ab rafet rafet, te rafet rafet bu ci ne fukk lan la koy faye. Te boo ne alif laam miim sax, araf bu ci ne dañ la ciy fay, alif gi dañ lay fay, laam gi ñu fay la, miim gi ñu fay la. Kon loolu rek jar na di ko jàng. Nee na ki xam alquran, moom yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na ki xam alquran kooku mi ngi, kooku ak gaal la, mi ngi ab bato bu taxaw la, képp ku bëgg mucc dugg ci, képp ku ci dugg mucc. Al aalimu lil qur'ani fa huwa fulkun liman arada najaat, alayhi salatu wasalaam. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na alquran ci jëmmi boppam mooy xibaaru, mooy seenu xibaar yéen, mooy ñëw li leen di xibaar Yàlla ko yonentam ak fi ngeen war a jaar.
Waaye mooy xibaaru ñi leen fi mujj ginnaaw, waaye mooy xibaaru ñi leen fi jiitu woon. Kon loolu yi ñu doon laytaaye ci waxi sunu borom tabaraka wa taala ak waxi yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, dooga ñëw nag ci waxi sëriñ bi ak sëriñ bi ak alquran ci jëmmi boppam, ngir sëriñ bi léppam Yàlla la, léppam yonent bi la. Moo tax tedd ngay alquran la ñu jiital. Xam ngeen ne sëriñ bi Cheikhul Xadim radiallahu taala an bi mu ñëwee dafa judd nag ci njabootuk alquran, dafa judd ci njabootuk alquran. Daana wax na sax nag jàng xam-xam ak ragal Yàlla moom, xam-xam ak ragal Yàlla defu mu ko ci Mbàkke, ci laa ko fekk. Waaw, defu ko ci Mbàkke waaye ci la ko fekk nee na te muy dëggit. Tàmbalee ko ci maam maaram ci gàttal rek ci maam ndeke jekk nit daara la maam Bala Aysa, maam Ranta Sali daara la yoroon, ci kërub daara sax la ganee jamono. Waaw, waaye bi mu ñëwee fekk na am na jamono lu ci xewoon. Lu ci xewoon mooy doomi soxna yi ñoom leen féetale woon njàngum alxuraan. Nga xam ne doomi soxna yi daanaka ñoo ne woon ci daara yi. Daara joo dem ay doomi soxna nga fay fekk, doo fekk ceddo yi nekk ci seen bopp nekk ci, doonte danañ tuddoo jullit ñoom ceddo yi, waaye mbirum alxuraan ak yooyu moom sonnuñ ci woon. Doomi soxna yi nga daan fekk ci daara yi, waaye doomi soxna yooyu itam nag mujj sax àdduna solu ci. Daanan mokkal alxuraan, waaye dañ daan def mujj nañu def ku mokkal alxuraan dañuy àndandoo di def ay laawaan ak i bandaan. Laawaan mooy ñu sol, ñu ko mokkal sol caay yu réeréeri, àndandoo yori ndënd di tëgg, fu ñu dem di tëgg. Nga xam ne ku bëgg soxna sax mujj ku mokkal alxuraan sax doo am soxna. Da ngay dem fi dëkk kaang mi dugg, ñu koy tëggal, ñu koy tëggal muy fecc. Ak kaang yi jigéen ñi nga xam ne da ngay gis kaang mu jigéen muy dëbb, bu kaang mi di jàng sax bu gagee kaang mu jigéen mi mi ngi koy gàggantee ci kàndang gi muy kàndang ci toq si ci la koy gàggantee. Loolu amoon na. Kon loolu ba tey ñi nga doon man alxuraan gaa, waaye nag dese woon nañ ko jox gëddaam. Loolu lépp nag bi sëriñ bi ñëwee moo ko fi jële, tegaat alxuraan nag fi ko Yàlla teg, radiyallahu taala anhu, moom Seexul Xadim. Bi mu ñëwee moo fi jële loolu, defaraat daara yi, téye daara yi baayam ci jëmmi boppam. Sëriñ bi nekk na lu yàgg ci daara yi Maam Mor Anta Sali di jàngale, di jàngale alquran, di jàngale xam-xam. Waaye bi fi woy juróom jugéet noonu la wéel ba bi ko natt bi dalee itam fekk na mu samp ay daara yoo xam ne ginnaawam itam daara yooyu mi ngi doon dox di génne ay xaafis. Doom yi mu fi bàyyi woon ci leen wattu alquran, waaye doomi mbokkam yi mu fi bàyyi woon ak doo ak seex seeg doomi seex seeg taalibe yi ñu baree bari ba ci ay dëkkuwaaleem yu jigéen ñi sax ñu bari fi leen wattoo alquran ci daara yooyu mu sampoon. Ka ci jiitu nag di sëñ Daam Abdurahman Lo radiyallahu taala anhu wa nafa'ana allahu bi barakaatihi. Sëriñ bi Cheikhul Xadim radiyallahu taala anhu samp sëñ Daam Abdurahman féetale ko alquran ci ak borom Daarul Muxti boole jàngale alquran, boole daare alquran ak xam-xam. Sëñ Mbàkke Buso moom it mu boole alquran ak xam-xam. Mam Mor Jaara moom itam mu borom xam-xam boole alquran ak xam-xam. Ba doomi soxna ak doomi soxna yi ñëwoon jaayante ak moom ñu ñëpp nga xam ne moom daara lan xamoon, mu bàyyi li lan nekkoon ñu nekk ci ñoom wéel wéel ñu organiser waat daara yi tegaat ko ci njàngalem yonent bi sallallahu alayhi wa sallama. Ba nga xamante ni ay xoffaas yu baree baree bari génn daan ko bind nag, mokkal Alxuraan beqi ko bind ko, beqi ko ci duñ ko geesu, waaye buñ paree bind ko ca duñ ko geesu. Kon xam ngeen ne sëriñ bi liggéey na liggéey bu rëy rëy ci alquran. Waaw, moo tax mu dem banaan ca bay jo malakanil qur'ana tamlikan yaddoom, suñ borom moom loo na ma alquran moom gu saxa saxa sax. Loolu ku dem ca majmoo bi sëñ Abdou Lahad dajale woon, mooy majmuatu tastamilu ba'da ajubati Cheikh al Xadim radiyallahu anhu, danga ko ca fekk. Waaye sëriñ bi teel a xam ne nag lan mooy alquran ak fi ko nit ñi war a teg ak ku aju ci moom nag. Mu ne képp koo xam ne bëgg ngaa namm ngaa jege Yàlla, bëgg ngaa jege Yàlla subhanahu, na ngay jàng alquran te bu ko fàtte mukk, di ko jàng, di ko wattu, di ko mokkal, di ko miin, di ko dappetoo, di ko dëkke. Loolu la sëriñ bi digle.
Fa man araada al qurba min mawlaahu fal yaqra'u al qur'ana la yansaahu. Mu waxaat ba tey ne képp ku bëgg am ngërëmal sunu borom tabaraka wa taala, na ngay sax di settantal alquran, di ko jàng waaye di ko settantal teg ci li ci maanaa yi kem leeg ci Yàlla xamal. Bépp bis nag nee na bu ko tongu, maanaam bu am benn bis boo xam ne ubbi woo kaye bi jàng ci yow jullit bi. Waaw, moom jullit yëpp la boole loolu. Fa man yurid rida rahmani fal yusbitan tadabbural quran fi kulli yawmin doona hijaarati kama talabatul ilmi lahu sawantimaay. Kon comme dong bi jàng alquran nga xam ne bis bu set mu ubbi téeréem jàngi, nee na yow jullit bi itam da ngay def noonu, bi set nga ubbi doonte ñaari aayaat nga ci xam nga ci man, bu ko xeeb. Waaw, mu ne moom sëriñ bi radiallahu taala anhu bi mu waxee jullit ñëpp nag daa ne képp ku aju ci man itam daal di def defi ci képp ku aju ci moom. Mu mel ne daa tàll loo xam daan ne kullu muridin bi yaluusu fal yudim tilawatan li xayri dikrin xadrusim adim tilawatan lisal kitaabi walaw salaasatan min al ahsaabi. Nee na bépp taalibe bu aju ci man, bépp taalibe bu aju ci man nay sax di jàng alquran, ngën gi tudd te mooy alquranu karim, sax di ko jàng ba faw. Kon yow taalibe bi yow am nga ndigal ci bés bu set na nga ubbi alquran di ko jàng. Ñi ndeke noonu bi nga doone jullit képp sax nga ci am ndigal, waaye rawatina bi nga doon taalibe sëriñ bi sax ndigal la gën naa fetlu, gën na la ko fàttali ndigal suñu borom loolu tabaraka wa taala. Ndeke noonu donte ne ñetti isib la, donte Yàlla xéewaleen nga mën a jàng ñetti isib bi set sax bu ko xeeb, walaw salaasatan min al-ahsaab. Mu daal di ne man day ku ubbi woon sama coffre-fort, sama njaxañteef mooy fi may denc, doo fa gis wurus, doo fa gis loo fay gis alquran ak hadis ak i teggin, waaye doo fa gis xaalis, doo fa gis wurus de. Kanzil kitaaba wal hadisa wal adab laa jamaa fiddatan wala jamaa zahab. Nee na sama njaxañteef, sama coffre-fort, alquran moo fa ne ak hadis ak i teggin, waaye du dajale wurus, du dajale xaalis. Loolu tam ñu bàyyi ci xel. Waaw, moom sëriñ bu ma di wax ne tedd ngay alquran tan nit ki ak lu mu mën a jàpp ak loola lu mu baax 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 baax, bu wanee alquran ginnaaw rek du ci jariñu. Te itam noonu la misaal daal ne am na ñenn ñu nekkoon ci tasawuf, soobu ci tasawuf ba defee ne loolee ñu nekk tasawuf li muy baax baax di yoon wi jëm ci Yàlla, ñooy jàpp ne loolee ñu ne moo gën a màgg alquran. Nee na ñooña day seen tegtal boobee ñu jàpp ne la ñu ne moo gën a màgg alquran, seen tegtal boobee aw duur la, waaye aw fen la itam nag. Te itam Iblis war na leen, dañu xam ne Iblis war na leen. Wa baada man tasawwafu wa saamu bi anna ma hum fi minhu a'zamu wa dhalika dalilu suurun wa kasib xat garrahum iblisu fihi faqtarib. Iblis moo leen war. Yooyu yëpp ku dem ci Masaalikul Jinaan da nga ko ci fekk ca faslun fi tilaawati wa maa yataallaqu biha. Kon loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax a baax a baax. Nee na alquran day képp koo xam ne jàng nga ko ngir jëmmi suñu borom tabaraka wa taala, woyef nga toy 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 ci mbugalum bàmmeel, waaye woyefal nga yemu ci sa bopp, waaye sa ñaari waaju sax woyefal nga leen mbugalum bàmmeel. Kon ku am doom lillahi wa rasul, sóob ko ci alquran, mu fas yéene xam téere bu tedd bi. Waaw, mu fas yéene xam téere bu tedd bi, rawatina ku ko baayam xamaloon na fay bor ci ay doomam, moo koy jariñ. Waaw, ndax jullit moom dara lu koy jariñ lu alquran amut. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jàng alquran, xool ko ci say bët di ko jàng, woyefal nga toy say wayjur ci mbugal, doonte ay musrik lan, doonte ay bokkaalekat Yàlla lan woon sax, ñu leen di mbugal, mbugal ma suñu borom dana ko woyefal toy ci jàng gi seen doom jooju jàng alquran. Kon mbokk yi, dara gënut, dara gënta gànjaru, dara gënta riis nga jóge fi bàyyi fi doom jama, doom ju xam alquran, loolu dara dara gënu ko. Kon nañ ci bàyyi xel bu baax te xam ne Serigne Touba fii la tegoon alquran. Mu ne alquran kat huwa sifa min kulli daa liman alayhi tamada wa man abaahu turida saa xasratan wa nadam. Nee na alquran mooy li nga xamante ne mooy saafara bépp njàqare, waaye nag balaa mën a saafara sa njàqare nag da ngay sukkandiku ci moom ba noppi.
Soo ci sukkandiku du mën saafara sa dara. Kon danga ci sukkandiku gëm ko, jàpp ko, mu saafara sa njàqare. Nee na képp koo xam ne bañ na ci sukkandiku moom Alxuraan, kooku dàqeef na ko ci yërmande Yàlla, te kooku perte lay doon, waaye ku rëccu lay doon tam, ku rëccu lay doon tam. Waaw, waaw. Mooy téere bi nga xamante ne ku gindiku ci ngay gindee, ci ngay gindikoo, ku am ak njubitam ci nga ko amee moom Alxuraanu karim. Mooy téere bi nga xamante ne moom Alxuraanu karim ci lañuy làqee texe ëllëg, waaye ci la ñuy mucce ci ay musiba ak i mettit mettit ëllëg yowmal xiyaam. Waaw. Kon Alquran mooy lépp, amul dara loo xam ne dana tooy te lépp a ngi ci biiram nag, amul lenn luy tooy baa muy wow wala lu nekk ci géej gi baa ci jéeri ji baa xob lu xobi garab yi yeeg yépp, amul dara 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 luy dox lu ni mi ngi ci téere bu tedd bii di Alquran karim. Aw kama qaala subhanahu wa taala: wa indahu mafatihul ghaybi la ya'lamuha illa huwa wa ya'lamu ma fi lbarri walbahri wa ma tasqutu min waraxatin illa ya'lamuha wala habbatin fi zulumati l ardi wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Waaw, te nee na woon itam ci lan am maa faratna fil kitaabi min shay'in. Sun borom nee na dara dara sàgganewuñ ko ci Alquran, lépp a ngi ci biiram. Lu ci nit gisu yaa ko ci surtout, waaye lépp a ngi ci biiram. Sëriñ Tuubaa loolu la xam ba jàpp Alquran jàppin wu jéggi dayo. Waaw, nga xam ne kenn kenn meluñ ci moom. Bam ni mujj naa sax ci Alquran, jàpp gi ma jàpp Alquran, mujj naa doon jaamu Yàlla di liggéeykatu yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Waaw, sama liggéey bi daal ñeel na yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, maandu ko cofeel gu réerée nag gu ma ko sopp moom yonente bi sallallahu alayhi wa sallam mi nga xamante ne mooy aji ràmm ji. Lahu sirtu bil qur'ani abdan qadima man lahu xidmati shawqan lahu wa huwa shafiu. Cheikh Qadim radiallahu anhu: kitaabun karimun min karimin mukarrimin kufiitun bihi bihil aada wa zamb wa shirka. Nee na téere bu tedd bii jige ci ku tedd kuy terale, téere bii nga xamante ne ci laa fegoo ci noon yi, moom ci la ma Yàlla musale ci noon yi. Xoolal sëriñ bi fi mu jaar fépp. Xam ngeen ne ku ci jaar ci jëpp ci Alxuraan doo ku ci jaar, ku ci masa jaar ci jëpp ci Alxuraan nërmeelu nga de. Waaye xoolal fi mu jaar fépp, waaye mu ne Alxuraan kat ci la ma sun borom, ci daraja Alxuraan ci la ma Yàlla fegale noon yooyu, waaye ci la ma Yàlla fegale bàkkaar ba du ma ko def, ci la ma Yàlla fegale bokkaal ba du ma bokkaale Yàlla kenn subhaanahu wa taala. Mu ne téere bii day mooy sama diine, moom laa jàpp muy sama diine, mooy Alxuraanu karim. Sëriñ Tuubaa wax de: kitaabu ka diine, sa téere bi yow sun borom mooy sama diine. Wa huwa xilli, mooy sama xarit, wa muunisi, mooy sama wéttal itam. Hadaani bihil haadi wa nafsi bi zakka, moo ma gindi, ci la ma yonent bi gindee. Maanaam téere bi ci la daraje téere bi ci la ma yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam gindee. Waaw, ci la ma yonent bi sallallahu alayhi wa sallam gindee, ci la yonent bi teele sama bakkan itam, sama bakkan ci la selle lool. Waaw, selle lool. Waaw, waaw, ci la sunu borom selle lool. Waaw, xam nga bakkan, wa yuzakkihim wa yuallimuhumul kitab wa in kaanu min qabli la fi dalalin mubin. Bakkan moom bu sellee rek Alxuraan bu ñëwee dugg. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax. Nee na qiraatuha kanzi wa jaahi wa izzati uniltu biha kawni ladallahi saa sidq. Nee na jàng gi ma koy jàng moom Alquranu karim, jàng gi ma koy jàng moom Alquranu karim mooy sama njaxeñteef, sama dencuwaay, mooy sama daraja. Moom jàng gi ma koy jàng mooy sama tedd nga, te ci laa amee, ci laa nekke fa Yàlla doon ab Siddiq, doon ku dëggal. Waaw, nee loolu Alxuraan ma ko may de, te waxoon na ne jaawartu bil furqaani rabbi al muin malaktu nafsiya wa zaxzaxtu lain. Waaw, nee day dëkkaale na ma ak Yàlla, waaye nag ci daraja Alxuraan, bil furqaani, ci daraja Alxuraan laa dëkkaale moom. Kon sëriñ bi lépp lu mu am rek ci Alxuraan la ko amee, lépp lu mu am rek ci Alxuraan la ko amee. Waaw, qadallahu haajati bi man jaana biha wa inni biha abdun qadimul man qad. Nee na Yàlla faj na sama aajo yëpp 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 ci lan? Ci li nga xamante ne moom la ñu indil muy Alquranu karim.
Ba ma nekk nag jaamu bi Yàlla, liggéeykatu yonent bi sallallahu taala alayhi wa sallam. Kon alquran nan xam ne Serigne Touba képp ku ànd ak moom ne la wóor ne lenn lenn loo war a jàpp lu alquran amut, ndax lépp lu mu am ban koy yéem ci moom rek ci alquran la ko Yàlla jaaral. Moom sëriñ bi nee na itam naajaaniyal munji bil qur'ani xata gadatu mawrida zam'aani. Laahi nee na déeyaale na ma ak aji musali ji te mooy Yàlla tabaraka wa taala, déeyaale na ma ak moom ci lan, ci fan laa déeyaale moom? Mu ne bil qur'ani, ci alquran laa déeyaale ak moom ba ma mujj doon naanuwaayu bépp képp ku mar. Waaw, ma mujj doon naanuwaayu képp ku mar, maay sa naanuwaay fi mu toll, ci man ngay naane si xatta gadatu mawrida zam'aani. Loolu ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Inna tilawatal kitaabil munji min dararin wa min anaayi tunji. Nee na jàngal alquran day ak mucc la. Képp ku bëgg mucc daal wóori na nga jàngal alquran. Waaw, na nga jàngal alquran. Boo ko defee da nga mucc ci lor ak ci ay coona yépp, da nga ci mucc, da nga mucc ci lor, mucc ci ay coona. Wàccul la si yatlu kitaabi rabbi yabyaddu yawmal asri ba'dal qurbi tabyad. Waaw, nee na day wajhu lazi yatlu kitaabi rabbi yabyaddu yawmal asri ba'dal qurbi tabyad ba'dal qurbi. Nee na day xar kanamu kii jàngal Qur'an day weex tàll bu ëllëgee bisu pang ba, bis ba ñuy dekkal jaam ñi day weex tàll. Waaw, rabaahu man yatlu kitaaballahi yaxludul bishra bila tanaayi. Nee na bénéfice tonoy kii jàngal Qur'an, bénéfice ba mu war a am ëllëg, nee na mooy bu ëllëgee day beel, day beel ak mbégte, day beel ci moom, mooy day sax ci moom, du amub yamuwaay. Yàlla day wàcc ci moom mbégte boo xam ne du amub yamuwaay mukk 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 ci moom. Kon mbokk yi, nan xam ne ki ñu yaakaar, ki ñu àndal fii la newoon ci alquranul karim. Waaw, liman lahul kitaabu maa laa yanfadu kamaalu xayra munaahin tuxfadu. Waaw, nee na képp koo xam ne daal yaa ngi jël nga téere bi, yaa ngi ak alquran, ne la wóor ne yaa ngeeg loo xam ne du jeex mukk mukk mukk. Waaw, yaa ngeeg loo xam ne du jeex, aw yiw woo xam ne daal amutu day yamwaay, mi ngi ci yow. Waaw, waaw, loolu daal ñu bàyyi ci xel bu baax a baax. Nee na képp koo xam ne yaa ngi jaamu Yàlla te jaare ko ci alquran, te jaamoo Yàlla ci alquranu karim, nee na kooku day wàccu waayam ëllëg, béréb ba muy dëkki ëllëg mooy bénéfice lay doon boo xam ne benn perte du ci topp, day bénéfice boo xam ne du perte mukk. Waaw, waaw, du perte mukk. Waaw, nee na képp ku jàngal alquran itam na la mucc nga ci lor te itam loolu maa ko wax. Nee na loolu man maa ko wax, te da nga am xol bu dala dala dal. Man qara alqur'ana min aza amin qad qultu za wal qalbu minni mutmain. Maa ko wax ci sama xol dal na ci. Waaw, maa ne képp kuy jàng alquran mucc nga ci lor, te maa ko wax, te am naa ci xol bu dal, te loolu mooy dëgg. Waaw, nee na inna tilawatal kitab mulkun wa sutruhu maa in ilayhi hathuku lil xa. Waaw, kii jàng alquran day nee na mi ngi ci nguur, nguur dëgg mooy kii jàng alquran, kookoo ne ci nguur. Waaw, kookoo nekk ci nguur. Nee na kii jàng alquran itam na ko wóor ne Yàlla mi ngi koy wat fu mu toll, fu mu wëlbatiku Yàlla mi ngi koy watt, mi ngi koy sàmm. Bu lor jëm si woon ci moom sax du yegg si. Li xaari alqurani xifdul baaxi wa ismatul baaxi ma itlaaqi. Yàlla mi ngi koy sàmm, mi ngi koy musal ci lépp loo xam ne luy lor la. Waaw, luy lor la. Zakka aqli xaari alqurani yajru lil bisri wal amaani. Nee na sellu xel wala ñaw xelu kii jàngal alquran mooy da koy diri, di koy yóbbu ci mbégte rek ak kolute rek. Waaw, di ko yóbbu ci mbégte ak kolute rek. Ajrul la si yetlul kitaaba yan mu wasituhu dunya wa uxra yasmu. Payu ki nga xam ne day jàng alquran daal na wóor ne, na ko wóor ne màng na jëm si ci moom. Te itam siiwam nga, siiwu pay googu wala siiw ki jàngal jàngkatu alquran boobu nga am daal sax ci alquran rek, si day siiw àdduna ak àllaaxira, day siiw àdduna ak àllaaxira. Loolu kon ngir bañ a guddal li sëriñ bi wax ci alquran lépp mu ne su ko wax. Saadaaniyal baaxi masaratan taduum fi suurati anfaali habasal karim. Suñ borom dolli na ma mbégte mu sax dakk dakk suut Ci suurtu Anfaal. Waaw, ci suurtu Anfaal. Waaw, waaw. Anni nafa alqur'ana qablu kullu ma lam yarduhu lii zal aradi wa sama. Nee na sun borom tabaraka wa taala dàqal na ma ci alquran la lépp loo xam ne gërëmu ko, sun borom dàqal na ma ko. Waaw, sun borom mi nga xam ne mooy borom asamaan ak suuf. Kon loolu nañ ci bàyyi xel bu baax a baax. Xabaxtu rabbi wa rasul wal kitab mustaxni an xisaabi bi sawaab. Nee bu ëllëgee day jël naa Yàlla ak yonent bi ak alquran, doyloo leen ñoom képp, walees xisaab, kenn du ma xisaab ëllëg yawmal qiyaam. Ca yooyu laa jël teg sama kanam, muy alquran karim. Kon sëriñ bi ku fonkoon alquran la, dundam gépp ci la ko def nag. Ci moom lañ gisee ku daan xëy bindulu kaamil ci benn bés, benn bés ñu bindu kaamil ci benn bés. Waaw, ci ñi koy bind bu ñëwee kenn ku ci ne fa nga yem, kay ñëwaat bopp xëtu ka ca def fa lay tàmbalee. Sëriñ bi bind loon alquran ñu ne ba tànnoon ay bindkat yoo xam dañ ko daan bindal alquranu karim, fu ñu toll dañ ko daan bindal alquranu karim. Waaw, boo demee ci Irwaaw na dem sëñ moom lem jëm daga ma nga leen ciy lim, tàmbalee ci ñaari doom yooyu, Cheikh Mamadou Moustapha, Cheikh Mamadou Fadal, ba ni mu ko limee ba mu jeex, sëñ Modou Kan, Tuubaa Kan, ñëpp ca ñi daan bind la. Waaw, kon fonk ma fonk alquran bañ na ko fu mu mas a ne, fu mu mas ba ci njaarim gi mu mujj ne sax daa daal di jox ndigal sëñ Mouhamad dem ñoom sanc daara ak sëñ Mor Mbay Cissé. Nga xam ne daara sëñ Mor ñu ngi ko sanc 1914, daara sëñ Mouhamad dem 21. Waaw, kon yooyu ak daara yi bare bare Tuubaa gi, daara yi bari fi moom dëkkam bii fi ngay gisee ñi recensé ay 6000 daara, ay lu ëpp ay 30,000 donga nekk fi ci dëkk boobu rek ci nga koy gisee ay 6000 daara nga ñu ko fi recensé ci dëkkam boobu nga koy li ñuy xëy di wàccee. Fonkoon alquran fonk koo xam ne bu daan xëy kaamilu suba ak bu ngoon ba fi mu jiñ jol Yàlla tey jii sàkkoon ay daara kaamil yoo xam ñoo koy def. Am na njëriñ ba fi mu toll, boo demee Touba Mbàkke am na fa, boo demee biir Daaru Xudoos Bayti am na fa, boo demee Daaru Salaam ak bérébam yi ba ci Daarul Moxti, yooyu yëpp noonu la fa saxe te sëñ Touba moo ko digle woon, kaamilu suba bi ak bu tokkusaan bi. Waaw, ba fi mu toll 28 yi koy jàng fii ci jumaa ji, nga ne bu Yàlla ñëwee ko dogalam ci kenn ci ñoom, keneen ku koy ràmbale, nga xam ne dara du seen liggéey lu jàng Alxuraan, ñoo xam ne dara du seen liggéey, demi xew ak yooyu yëpp du seen yitte, ñoom daal xëy def ndigalul sëriñ bi mooy seen yitte. Kon Yàlla fay na ko ci Alxuraan. Suñu xoolee itam ay taalibeem, suñu xoolee itam moom sëriñ bi ay taalibeem, mën naa ne fii ci réew mi wala ci àdduna ñu ëpp li ñuy mokkal Alxuraan di ko jàng, fi ni ñuy mokkal Alxuraan di ko bind, kenn dabu leen ci moom, kenn dabu leen ci. Waaw, Tuubaa ak daara yi aju ci moom te nekkuñu biir Tuubaa yépp di jàngal Alxuraan, ñu koy wattu, di ko beq, di ko bind, di ko tari, loolu ci njabootu sëñ Tuubaa ci la ëpp. Waaw, ci la ëpp, ndax doomam yi ku ci ne rek gor nga daara yoom, tàmbalee ko ci Cheikh Mamadou Moustapha. Waaw, daara jun mas a gor, fun mas a gor, léegi la doonu dëkk, boo ne doon dëkk, waaye daara moo ko, daara képp la woon, léegi ko dëkk ba fekk si. Boo demee Taif, boo demee Bayda, boo demee Madina, boo demee Bombay dëkk Cheikh Moussa, boo demee Ndindi, boo demee xaali yeg yi ci Tuubaa fi mu toll. Waaw, yooyu yëpp nga xam ne sëñ Fallu ko sanc. Boo demee Belal, sëñ Abdou Lahad gor ko. Boo demee Bustaan, sëñ Abdou Xaadir, ba ci xel koom gu mujj gi, bo xoola sëñ Chouaïb, kër sëñ Chouaïb, sëñ Chouaïb ci jëmmi boppam moom doomi sëñ Tuubaa, nga ne moo daan toogal boppam ci mbaar mi di jàngale di téele comme ni ko jàngalekat yi defee ba ni màggate, moo ko defal boppam, moo ko daan def moom sëriñ Chouaïb Mbàkke radiyallahu anhu. Waaw, xoola Cheikh Mamadou Murtada, xoola sëñ Saliou mii fi mujj, nga xam ne moom moo dekkalaat sax faf, moo bu alxuraan gën a yegg si fii sax sëñ Saliou. Xoolal lim gor ci daara, xel koom ñëw ay fukki junni junni ndonga ñu fay jàng alxuraanu karim. Waaw, tama jox leen ma ndaw ñi ma def ci ñoom la sëñ Tuubaa defoon ci mag ña, daan ne donte matewuma ko sax, daal di xeebu lool ci kanamu sëriñ bi ne donte matewuma ko sax. Waaw, kon alxuraan dañ cee war a sonne, ndax sëñ Tuubaa mi ñu yaakaar da cee sonnoon, da ko fonkoon, léppam moom la woon.
Waaw, léppam moom la woon, léppam alquran la woon. Kon képp kuy am murit wala nga di taalibe murit wala nga di jullit sax, nga fonk lii. Kennal gi Yàlla wala moom loo gi ko Yàlla moom la alquran moom sëriñ bi day gën a fés. Da boo xoolee réew mi di Sénégal, concours yi alquran yi ñu fiy def sax far ñi ciy teg seen xaalis di ko organiser, nga xam ne ñooy neexal ñi ciy gañe, ay murit lañ, taalibe Sëriñ Tuubaa lañ. Concours bi gën a rëy ci Sénégal mooy bi nga xamante ne ku ko gañe da nga am léeg-léeg ay 15 wala 20 ci ay millions. Ki koy nga mooy concours bi gën a rëy ci Sénégal, mooy national bi. Abdoulaye Dia mi koy def Sénégal, taalibe Sëriñ Tuubaa la, bokk ci waa Darou Salaam. Waaye kii def jongante mbindum alquran, ñi dàq bind itam, ki koy def Alaaji Sëriñ Seck, moom itam doonoon dongo Sëriñ Souhaïbou, doon taalibe Sëriñ Souhaïbou, di Alaaji Sëriñ Seck C3S, moom itam mooy organiser loolu, moo cay joxe xaalisam, muritu Seexul Xadiim la. Kon Yàlla fay na ko ci loolu ba lu ñu ñiy neexal alquran, ñiy jàng alquran sax ci njabootam la ñuy bàyyi ko. Ndax Sëñ Tuubaa moo ko daan def. Képp ku mag ñi dañ daan def, ku daan banque sax muy da ngay mujj bind kaamil ñëw indi ci moom. Boo indee sëñ bi jox la dara, booy indi mu lay jox xaalis, booy teg muy tibb di la jox xaalis. Nga xam ne boo masaan banque sax da ngay bind, wala ñi nga xam ne sax duñu ay murit sax, dégg na sëñ bi dana def loolu rek, dañuy bind kaamil ñëw jox ko, mu jox leen, mu jox leen. Waaw, loolee nag la ko Yàlla fay ba njariñ yi jóge ci ñiy jàngal ko, njariñu zaahir yi rek ci njabootam la ñuy bàyyi ko. Waaw, xoolal Cheikh Mamadou Muntaxa mi fi nekk fi mu toll nii. Waaw, nga xam ne daara ji muy tabax, université bii fa ñuy jàngal alxuraan, moom noppi na ba njàngum alxuraan moom tàmbali na. Waaw, ci lu mat 1000 donga nga fa fi mu toll. Waaw, te loolu du dañ mukk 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 mukk, ngir fi sëriñ bi tegoon alxuraan la. Lu Sénégal, ab sénégalais fi mu toll, lu mu am ci alxuraan ginnaaw Yàlla ak yonente bi sallallahu alayhi wasallam, na ko gërëme sëriñ bi, ndax moo ko tegaat ci yoon, joxewaat gëdd bi ñu war a teg, bi ñu war a jàppe alxuraan, ndax du fowukaay. Waaw, mokkal gi mel ne tubaarkal, boo demee ci dëkkam yi, gone gu amagul 10 at ngay gis mu mën laa taril kaamil bi. Boo demee fi toll, bu weeru koor jotee, jumaa yi, jàkk, rawatina jàkk yi aju ci sëriñ bi yëpp, yi ñuy naafila kaamil yëpp, ay gone yu am 10 at, 15 at nga fay gis ñu taxaw ci kanam mbooloo di naafila. Waaw, di naafila. Ay gone yu tuut ngay gis ñu taxaw di naafila. Kon loolu fay gu ko suñu borom fay ci alxuraan ak fu mu ko tegoon. Kon mboolem kuy ab taalibe, rawatina julit, rawatina nga aju ci sëriñ bi, alxuraan war nga ko fonk bu baax a baax a baax. Rawatina weer wi nga xam ne ci la nekk, ñu ngi ciy ndokkeel ñëpp, muy weeru safar bi, ñu gën a bari li ñuy jàngal alxuraan comme ni ko suñu kilifa gi digale, Cheikh Mamadou Mountakha, def ko addee sëriñ bi ak njabootam ak taalibe bi ak sunu way jur yi jiitu ak sunu maam yeeg mbokki jullit yëpp xañ nañ ci, sant lee ko sunu borom tabaraka wa taala. Kon foofu la ñu taxawlu, ñu ngi jéggulu ñëpp, di sant yéen waa penc mi ñëpp, muy pencum Taybata. Ñu ngi sant ñëpp, kilifa yi ba ci ña ca mujj, ña ca mujj ñëpp rek, ña ngi leen di ziyaare bu baax, di leen jéggulu, di xam ne mbokk mu ñu sant rek la, waaye du ceegi ne sax xam-xam bu fi ne, waaye doo xam-xam benn bu fi ne, wax dëgg Yàlla am, ndax li ñu sant giñ naa ne lu ëpp 20 wala 30 yu ma ko dàq fop mi ngi ci penc mu sell moomu di pencum Tayba. Man koo def defin wu wér woo xam ne mooy gën a matale, gën a jot, gën a rafet, gën a xam-xame ñii ma koy defee, wax dëgg Yàlla. Kon ak yéene rek la, yéene mu lu baax rek la. Ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Yàlla na Yàlla nangu jëf ji, nangu lépp, barke Seexul Xadiim, daraje Alquran karim, daraje Seydina sallallahu taala alayhi wa sallam. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Seen mbokk Mouhamadul Moustapha Kane Daara moo leen doon jéemantu fii. Jërë ngeen jëf.